A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, xam naa njëkk ñu digg ci xadis yi, dañoo bëgg tàbbal ab laaj boo xam ne ku ko xam rek mën koo tontu ci commentaire yi. Ki nga xam ne fekk na ab jullit muy sukuraat, ban baat lan taamu mu di ko wax ci wetam ngir kookuy sukuraat man ko cee roy? Subhanallah la, wala alhamdulillah la, wala allahu akbar la, wala laa ilaha illallah la, wala astaghfirullah. Kon loolu mooy laaj bi. Bu ko defee ñu dikkaat ci xadis yi nga xam ne dañ koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñu wax Ibnu Abbas, yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak way juram, dafa wax ne yahud yi dañoo dikkoon ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: yaa abal xaasim, dàkkantal la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko xamal ñu mbirum dënnu. Dënnu moom mooy lan? Dënnu buy taw lay am, nga koy dégg muy riir moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ab malaayika la ci biir malaayika yi, moom la Yàlla féetale mbirum niir yi, mooy niir yi ci asamaan si, moo yore seen mbir. Day yor aw yaram woo xam te ni ci sawara lañ ko defaree, maanaam sawara la, di ci womman nag niir yi jëme leen fi Yàlla bëgg ñu jëm fa ñoom niir yi. Yahuud yi ne ko léegi bruit bi ñuy dégg nag riir moomu buy taw dënnu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen loolu mooy kàddu gi nga xam te ne moom lay jàjjee, maanaam ni muy jàjjee niir yi di leen wommat, mel ni sàmm bu yor ak juróom di leen wommat jëmee xam na xëy na fam leen di sàmmee. Moom itam noonu lay def ak niir yi, niir bu ci nar a jaar feneen rek mu indi kàddu googu, loolu mooy dënd bi mu leen di jàjjee. Yahuud yi ne ko wax nga dëgg. Ginnaaw bi ñu laaj ko ne ko Israil moom lan la aaye woon boppam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dafa amoon mettit wu doy waar wu ko daan dikkal, lenn rek moo daan tax mu mën a am jàmm, mooy yàpp gëléem wala meewum gëléem. Looloo taxoon mu aaye woon yooyu boppam. Yahuud yi ne ko wax nga dëgg. Loolu Tirmizi moo ko indi sunanam mu ci tolloo limu 3117. D'après Ibn Abbas, qu'Allah les agrée, les Juifs vinrent au messager d'Allah, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, et lui dirent: Ô Abal Hasim, informe-nous sur le tonnerre. Qu'est-ce que c'est? Le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, répondit: C'est un ange parmi les anges. Il est chargé des nuages. Il porte une cravache de feu avec laquelle il dirige les nuages où Allah veut. Puis ils dirent: Qu'en est-il du bruit que nous entendons? Le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: C'est son exhortation aux nuages lorsqu'il les dirige, jusqu'à ce qu'ils atteignent l'endroit où on leur a commandé d'aller.
Alors ils dirent, tu as dit la vérité. Ils ont demandé, qu'est-ce que Israël s'est interdit à lui-même? Le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a répondu, il se plaignait d'une sciatique et rien ne pouvait le soulager sauf de la viande de chameau et du lait de chamelle. Il s'est donc interdit ces choses. Ils ont dit, tu as dit la vérité. Rapporté par Tirmizi dans ses sunan numéro 3117. Di xadis bu làmboo njariñ yu bari. Jëmmi dënnu ab malayka la boo xam ne Yàlla moo ko féetale mu war a wommat niir yi ci asamaan si, jëmi leen fa Yàlla bëgg. Ni nga xamee ne ak jur day am sàmm léeg-léeg bu leen di jiital yore yatam ngir mën leen a yóbbu fam leen di sàmmee, bu ci nar a génn mu dàq la ak moo xam nam ko leen di dàqee, gan kàddu leen dàqee. Ranx di itam malayka la moo xam ne muy dënnu bu yor aw yaram boo xam te ne ci sawara la, di ci wommat niir yi, niir bu war a nar a jàll dem feneen rek ci lay defee ak kàddoom gu muy jàjjee niir yi. Loolu mooy riir gi may dégg. Kon di njàngale mu am solo. Waxtu woo xamee ne nag dënnu am na, maanaam dégg nga bruit bu diis boobu, lan lañ ci war a wax? Loolu lu am solo la. Dangay wax subhaanallazi yusabbixu raxdu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Subhaanallazi yusabbixu raxdu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Tudd naa selluk Yàlla mi nga xam ne ni dënnu yi dañ koy sàbbal ci di ko sant, malayka yi di ko sàbbal ci ak ragal ko. Am na ci xadis boo xam ne Amir Ibnu Abdullah Ibnu Zubayr moo wax ne Abdullah Ibnu Zubayr fam fu masaan a dégg dënnu day bàyyi lim doon wax yépp, daal di wax ne subhaanallazi yusabbihu rahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Kon lu am solo la buy dënnu nga koy wax, dalay musal ci xeeti lor yi nga xam te ne ab dënn dina ànd ak moom. Yahuud yi nag li ci yéeme mooy bu yonente bi waxee ba noppi dañ naan ko wax nga dëgg. Loolu leen ko may mooy xam nga yahuud yi mooy juif yi, mooy ñi nga xam te ne ñoo àndoon ak yonente Yàlla Muusa. Te yonente Yàlla Muusa téere wàccoon na ci moom bu ñuy wax Tawreet, moom la ñuy wax Toora. Tawreet boobu nag ñoom ci lañ daan jàngee mbir yoo xam te ne xëy na ab yonente rek moo ko war a xam. Daañ ci nag xool ndax yonente bi li muy woote ndax moom dëgg-dëgg yonente la waaw wala déet, ndax yenn question yi buñ la ko posé baa ñu laaj la ko te doo ab yonent doo ci mën a tontu. Kon ñoom foofu lañ daan jaar di xool ndax yonente bi dëgg-dëgg yonente la waaw wala déet. Waaye gis nga lu mu ci tontu ba noppi rek dañuy wax ne dëgg la. Kon muy lu am solo mbirum dënnu di malayka moo xam te ni daanaka ni nga xam te ni ab sàmm ni muy jiitale ak juróom di leen wommat ba fa mu bëgg ñu jëm fa ñu mën faa yegg, moom itam noonu la amee mbir muñ ko sant mu war koo def, mooy di wommat niir yi jëme leen fa Yàlla bëgg. Fuñ ci yegg itam bu fekkee dañoo war a taw, malayka mi ko war a féetewoo taw bi kooku mooy Mikail, moom moo féetewoo wàllu taw bi, waaye kii moo féetewoo wàllu wommat niir yi jëm ca bërëb yi nga xam te ni moom lañu war a jëm. Kon malayka yi ñu gis ne kenn ku ne ak la la Yàlla féetale. Képp koo xam ne itam yaa ngi topp xadis, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.